Salaam salaam. Am na ñu sonn seen dund, am na ñoo xamante ne dañoo sonn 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 seen dund ba tellement que doo comprendre.
Naby Vision.
Yow Ousmane Sonko laaju leen, laajaalu leen, laajul seen ndey, laajul seen baay xaalis, laaju leen, ay doomam la laaj, ay njabootam, askanam, ay taalibeem. Ñun ñu war a dem Dakar Arena cant fa, màggal fa màggal bu rëy. Sëriñ bi ñuy waaj ab màggal Dakar Arena suba. Man daal am na ñu sonn seen dund, am na ñoo xamante ne moom Yàlla da leen a noppal, bëgg ñoo noppaleeku. Ousmane Sonko laaj, laaju leen, njaboot gi la laaj. Xaaral ma lekkaale ci sax. Laaju leen, on parle pas bouche plein, mais man nu ma neex laay wax. Ousmane Sonko laaju leen, laajaatu leen, jërëy mboot yóbbaale ma Casamance pop, laaju leen, ñun la laaj. Ñun ñooy def nii, njëkkati lu ñu am jox ko, mais nga gis ñoo xamante ne di ci wax. Ah, Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla jàppale.
Naby Vision.
Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla suturaal ñu, jox may leen xolu muñ. Sonn ngeen de, tedd ki rek. Suba rek ma dugal sama, suba lay wàcc. Ay waay, soo ma toog jàkkaarloog nday naago mu di ma dugalal sama participation ci màggal bi. Ana ñu di mer yaa, dañuy waaj ab màggal, dañuy waaj ab màggal suba, dañuy waaj. Ñun ay taalibe lañ, sëriñ bi day joxoñ rek ñu dagg ñi seen xol bon, ay borom xol yi bon yi.
Samay lunette, samay lunette, ah, mi ngi nii. Ok, Ousmane Sonko, Yàlla may na la bari Serigne Bamba, macha Allah, patriote bi. Oh, xol seddati na, bilaay walaay taalaay, ndeysaan. Ku mën na def, ku mënul na baax. Ah, Grand Théâtre, 1800 places, rapport di ko def wala musique saint publicité pour mu fees. Ousmane Sonko woote arena 15 000 places, publicité wul, yàggul 3 jours. Kuy ñëw nga indi sa cotisation 1000 francs, soo ko indiwul doo dugg. Moo tey moom la neex mu def ko. Oh, loolu ko mënul, demal nga toog. Man lii du samay lunette de, na samay lunette.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Askanu Sénégal, nuyu nañu leen fu ngeen mën a nekk ci biir réew, bitim réew.
Naby Vision.
Rawatina sëriñu daara yi, macha Allah. Ñi ngi am mbégte lool di gis seen dërëm yi ngeen di joxe, seen 1000 francs yi ci woote président Ousmane Sonko. Rawatina nag ñi ma taf indaale leen muy waa marché Ocass bu Touba. Macha Allah, ñoom moom gàcce ngalaama, kenn demul ñu des. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Mbokk yi, lii lu am solo la, ndax lii mooy patriotisme, mooy bëgg sa réew. Te lii dem lu lislaam nangu la, ndax lislaam ji ñu nekk sax bokk na ci li ko taxawal ginnaaw xeex, ginnaaw woote bu sell bi ak ñoŋal diine ji, mooy joxe sa alal ci yoon Yàlla. Dégg ngeen borom sant di wax ci Alxuraan ne: wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lu waay def ci lu baax, ci aw yiw, jël sa alal def ko ci yoon Yàlla, danga ko fekk du sànk. Kon xam nañu ne li ñuy joxe ngir mooy defar suñu réew, ñoŋal suñu réew. Woote bi Ousmane Sonko woote ngir campagne, ngir participer ci campagne bi, li koy doxal muy alal jooju, loolu mbokk yi du neen, du neen de, ndax loolu ci bëgg sa réew la bokk, te bëgg sa réew moomu dafa bokk ci nit ki. Réew moomu nekk, lépp lu koy jagal ak lu koy ñoŋal ak lu koy développé ak luy tax la ñëpp bokk, ñëpp jot ca loola, ku ci def joxe sa participation ci wàllu alal, ci wàllu xam-xam, ci wàllu doole, ci wàllu xel, Yàlla du ko neenal. Waa marché Ocass, gàcce ngaalaama, jërë ngeen jëf.
Naby Vision.
Sëriñ daara yi nekk Sénégal, rawatina doomu daara moo def département Mbacké tim, jërë ngeen jëf. Seen groupe bi yéen a ngi koy toj ngir joxe xaalis.
Président Ousmane Sonko, Yàlla na gudd fan, ku ne amin, Yàlla na gudd fan. Président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla na gudd fan, ku ne amin, Yàlla na gudd fan. Am na opposition boo xam ni barke Cheikhou Tidiane ni Firi di ñàkkee crédibilité Amérique, noonu la ñàkkee crédibilité. Bu leen leen tontu. Président Ousmane Sonko, wax ko ci sa làmmiñ. Waa Kàccoot, Katakel, Njaay Kunda, Taïba Ndeyam, Tawa, ñaari mbene, Gent Guy, Kët Seet, Sootu Njigi, Wenceewi, Kët Jéeri, Kët Xaali Gay, Ndofane, Lan Menge, nanañ ñoom mënuñoo connecté pour yónnee xaalis bi. Joxe leen benn numéro ñu yónnee leen xaalis bi. Ndofane, Kër Xaali Gay, Kër Samba Malick, Gappaax, Der Tadi, Kër Xaali Samba, Ñoor Dirib, Poos Koto, département Kaolack, ca àll bi mënuñoo yónnee te dañoo bëgg a participer, dañoo bëgg a barkelu. Ku barkelu yokku la. Joxe numéro bi nag, bul fi kenn wax leneen. Yow président, na nga joxe numéro bi, ñu xam ne numéro bii la ñuy joxe xaalis bi. Wasalaam. Da ngeen di mën a woote? Ah, Dugal nga?
Dugal naa. Waaw.
Wa àll ba mënuñoo dugal, mais connecté wuñ.
Oh, te mu ngi leen naqari.
Mu daf leen naqari.
Waaw, loolu na ci pros wax.
Pros wax ci.
Waxal ci loolu.
Waaw, joxe numéro commercial.
Boo xam ne waa gars yi dañu dugal direct.
Barkeb alquran, yóbbanti bii moo la ko wax, partage leen ko ba mu àgg ci moom.
Ñàkk cee barkeelu wóoru.
Ñàkk cee barke lu wóoru de.
Waaw.
Lu leer laa leen wax. Dañu ne mën a toppatoo arena la ñu woote, woote leen feneen.
Dañoo am fu ñu woote. Woote leen fee. Démb chaise bi 13 500 vues la am.
Ku rep.
Nit ki am 110.
Barke Seexu Tijaan.
Xam nga ne chaise ak nit yow kon kay yow defal chaise bi morom.
Dafa chaise bi morom. Woote leen.
Dafa waroon woote samedi même jour.
Loolu laa wax, mais Ousmane Sonko ko def espéré.
Ci lay natt.
Comme nee na lu mu def mu def ko.
Waaw.
Léegi nag moom da daan def tibu tànk lu ne la waxoon. Léegi nag dafa commencé woon di engagé waaj amitié bi lan wooteel ci sa salle boobu, boo amee juróom benn nit doo ci amante dara.
Waru faa woote.
Ah, damay bañ mu dee.
Ah, na dem star rek.
Wala mu xaru.
Mais lu mu am.
Naby Vision.
Day xaru.
Ci lay bàyyee après.
Ñàkkati jom yi, dégg naa.
Pros rek.
Kacca de sekk, dégg naa nee na ku ko def liñ ko daan def, mu jël pilimam bindal la lu yàqal sa nguur gi. Yaa mën a fen.
Boo xam ne yow ay gàtt rek nga ci daan.
Ay gar rek, yow bindatoo.
Na nee ko na wuy guy gi.
Yow wuyul guy gi, wuyul guy gi. Doo wax dëgg, kenn mënul laa tax a wax dëgg. Yow mën nga fee ne fii nii di wax a wax a wax ba kenn respecté tu la, nga ne mën ngaa yàq réew mi. Yow ñu Ousmane Sonko bëgg nañ ko te duñ ko bàyyi. Lum ñu def neex nañu, fu mu ñu yóbbu neex nañu, lum ñu laaj danañ ko ko jox.
Lu mu def a gën lu mu def.
Lu ma def a gënal lu mu defut. Ku ko xulli bët ñu luqati sa bët bi sànni ca xaj. Yabaate ngeen trop, bu leen ñu fontoo. Réew ngeen trop.
Ay cëmbër.
Aïcha, waaw, mën ngeen tooñ trop.
Mën ngeen tooñ torop.
Waaw, doy nañu la.
Pros du seen morom.
Focus.
Génn leen fi ngeen ne.
Waaw, le 6, le 17. Mais bu leen fàtte samedi bi, na ngeen dem terrain arena, terrain basket ba na fees tepp. Bu leen xooleen barkeb Cheikhou Tidiane, lu mu leen jaral nañu ko jaral. Wasalaam nga ne.
Mën ngeen tooñ torop.
Trop.
Président Ousmane Sonko wala premier ministre Ousmane Sonko, parce que da nga yore ñaari casquette. Man de amoon naa ñëwant si yow lool sax te jeexagut de, waaye daf ci dafa dooleeku. Lan moo ko waral mooy man dama gis engagement bi xale yi am, sama morom ñi, ñi ma gën a tuuti, ñi ma féetee mag. Xaw naa la yërëm tuuti, neexu ba neex, waaye xaw naa la yërëm. Parce que li tax ma yërëm la mooy Ousmane. Ousmane, lan nga pere pour ndaw Sénégal yi? Ousmane Sonko, Ousmane, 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 yërëm naa la. Am naa yaakaar ni la nit ñi bëggee nii, Yàlla buñ la gaaw a bañ, Yàlla buñ la gaaw a bañ. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla buñ la gaaw a bañ. Te jàpp naa ne leen rek moo mën a fanq Sénégal yi bañ la, mooy ndaw ñam liggéey. Gis nga yow sa yoon bu mu nekk ci tali bu jaar si dëkk ak kër gu am ndox ak
Naby Vision.
Kër gu courant bu coupé, yow loolu sa yoon bu mu ci nekk. Yow benn vocation dong nga am, mooy xale yi am liggéey. Yow loolu dong na la ñor. Ousmane, su ma doon yow, su ma xëyee ba ngoon jot ci loolu lay xëy, ci loolu lay gont. Jar na nga wut ñetti ministère yoo xam ne da nga leen di dénk, nga ne nu ngeen mën a def ci Sénégal ba gune yi am liggéey. Ousmane, Sénégal yi engagement gi ñu am ci yow, man de bi ma juddoo yàggut, wante fekkiwuma ñu am ko ci nit, te yaakaaratuma ne danañ ko amaat ci nit, yaakaaratuma ko. Moo tax yow Ousmane, benn pexe kese nga am si sa àdduna, benn pexe pour nga garder yenn si cofeelu Sénégal yi. Maanaam nit ñi, xam nga àdduna kenn mënul, maanaam benn doomu aadama mënul nit ñi bëgg ko à vie, wante yow pour nga garder relation bi ak ndaw ñi, wutalal ndaw ñi ay xëy. Te yow sa yoon bu mu nekk ci courant bu coupé, sa yoon bu mu nekk ci ceeb bu seer, sa yoon bu mu nekk ci néeg bu lëndëm, sa yoon bu mu nekk ci lenn, yow benn voie kese nga waroon a jël ci sa dund, mooy ndaw Sénégal yi am liggéey, yow nga ne ci jàmm. Parce que kat maa ngi déglu léegi xalaat bi, te lu mu wax lu wér la. Si yow Ousmane, waruloo sant kenn ci àdduna bi loolu ndaw Sénégal yi. Xalaat bi nee na bi dee jotee ñoom ñoo dee, bi tëdd ko su jotee ñoom ñoo dem tëdd ko so, ñoo sacrifice, ñoo la protéger.
Ndaw ñu nag yow waruloo xam beneen yitte lu dul ñoom naka la ñuy def ba xëy. Yow jublul ci loolu, jar na sax nga jël gouvernement bi, ministre yi fi nekk yépp, nga orienté leen na la ne lépp lu ngeen doon def balan ko xale yam la gi.
Naby Vision.
Loolu moo laay muccal, parce que man billaahi 2 fan yi engagement bi ma gis ci xale yi, Yàlla na Yàlla def jàmm.